Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
صراط مستقيم لنا، فكل من خافه لاقى السعادة، وهو شفاء لأهل الله كلهم، ينجي ذوي الحق بالحي والآفات، ومن يرم عزلة لله منصرفا عنه فقد
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.